Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi Medina TV, Télé Medina TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa àdduna bi yëpp. Ñu ngi nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di nuyu ñi nga xam ne dañu tëdd ci prison yi ak ñi tëdd ci lalu hôpital yi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla fëgg seen bopp ci barke Seydina Mohamed. Tey nag ñu ngi fii Medina, ñu ñëwoon seet si suñu benn frère bo nga xam ne moom fi la dëkk, ñu gën ko xam nag ci wàllu aar, mu yëngu ci aar, ci fecc, macha Allah. Ñu ñëwoon nag seet si ko ci trophée bo nga xam ne am na ko ci aar bi, am na ko ci fecc bi. Xanaa dañu koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk internet yi, ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Salaamaaleykum Mass, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax dalal jàmm ci Medina TV.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, yéen it di leen ziar bu baax. Waaw, mooy nuyu képp kuy seetaan, képp kuy suivre Medina TV, ma lay nuyu di la ziar bu baax a baax baax, waaw.
Mass, ñu gis ne da nga am benn fan yi benn trophée bo nga xam ne da nga ko gagné ci wàllu aar, te xamoon nañ ne ci simb ngay fecc simb ba ci yàgg ngay fecc ci sabar yi. Ñu bëggoon a xam nag fecc bi kañ nga ko door, kañ nga ko tàmbali ak lan moo la dugal ci fecc.
Waaw, fecc moom, fecc dafa nekk loo xam ne dafa bokk ci man, te sama aar maa ngi ko débuté ci simb. Ci simb la ma nit ñi xamee, simb la ma nit ñi ràññee. Mais dem naa ba am lu ma jot a marqué ci yoonu aarum fecc. Waaw, mooy bu ma jógee ci simb, dama xam ne lii rek doyul, te xam nga ut leneen ak leneen lu ma ci dolli. Te fecc nag dama ko donn fii ci kër gi. Ku ci mel ni sama bàjjen Fandoy, sama bàjjen Adja Mbaye day fecc moom it, sama papa Babacar Mbaye mu nekk États-Unis moom it day fecc. Xam nga ma donn ko ci ñoom tamit. Ku ci mel ni Riche ñaa tamit sama papa la, ak Aziz Faye, ndax ci ñooñu laay xool, ci ñooñu laay roy. Waaw, muy Riche ñaa, Babacar Mbaye, Aziz Faye, xam nga di jàngee ci ñoom lu bari ba tey ji Yàlla def li mu def.
Yaa ngi simb ba léegi?
Waaw, ndax des fois ma laal ci lu bëree bëri.
Mais Mass, temps yi gëj nañ laa gis ci simb si de.
Pourtant bu yàggul dara de organiser naa fi benn simb, ndax man lépp lu may organiser rek simb da ciy bokk, ndax simb ci laa débuté, ndax moo ibbi bunt yi bokk. Waaw, mais ba ma commencé simb, xam nga simb dafa nekk loo xam ne tamit fii Sénégal gars yi valoriser wuñu ko, te alors que man su ma demee ba tukki sax, dem naa fi Maroc te simb moo ma yóbbu. Kon te Maroc dañ ko valoriser, c'est que yeneen dëkk Afrique yi ñoo ko valoriser ak Europe, saxamtuma laa Sénégal. Ma xam ne fii tam Sénégal valoriser wuñu ko, ma ne xaar ma jéem a ut leneen dolli ko ci, xam nga jéem a dem ak moom. Waaw, man ba ma demee nag ba commencé di fecc, man sama ndijaay moo ma jàngal liggéey. Ba ma bàyyi jàng, sama ndijaay ma jàngal liggéey, mooy ma nekk cordonnier, nekk Fass di fa jàng métier ba mën sama métier nag. Mais xam nga deret deret rek, deret deret moo lay yëngal ci lu ne, moo lay yóbbu ci lu ne. Xam nga tey deret moo ma yëngal, ma dugg ci fecc. Te bu ma duggee ci fecc, dama ne non, du ma ci dugg nii rek pour fecc pour plaisir nii nii, tax na ma bàyyi sama liggéey. Kon dinaa jéem a xool lan mooy bitu fecc. Xam nga mooy dugg ci internet bi. Boobu temps boobu cyber la woon, may xool sama rakku papa yi nekk États-Unis, ñoom ñëpp ni ñuy joxe cours, xam nga am pédagogie bi ak technique bi. Xam nga donte xale laa, xam nga maax nouvelle génération bi ñoo yem, mais nouvelle génération bi am na ñoo xam dañuy bañ a jàngi, te man dama jàngiwaat. Du ma ne dama ko donn rek, damay tëb tëb rek fecc, dama ko jàngiwaat, di xool ci ñooñu, di xool ci ñooñu. Sama rakku papa di jóge États-Unis di indi ay élèves, di ma may fit, may joxe cours. Xam nga ma dem ba tey ji Yàlla def may joxe cours, ay américain di ñëw fii, may joxe cours, may dem bay joxe tam cours internet ci Zoom bi, ñoom ñu nekk Amérique, ma nekk fii di joxe cours. Xam nga lépp rek bëgg-bëgg ak amour bi moo tax ma tey jii may def loolu, waaw.
Bëgg-bëgg ak amour moo tax nga di ko def. Mais sànq dama dégg, dañu dégg sa biir wax nga ne simb bi da nga ko da yàgg nga si ci nga nekkoon, mais simb da nga ne valoriser wuñ ko. Mais est-ce que simb dafa bokk ñun ci ñun suñu, ndax cosaan la, suñu cosaan la ci Sénégal, ñun Sénégal, ndax simb dafa bokk ci ñun, mu nekk loo nga xam ne cosaan la comme sabar yi?
Waaw, mais simb cosaan la, simb cosaan la biir Sénégal, ndax ñun dañoo judd fekk ko fi. Te simb ki ko fi indi mooy Père Ngom, moom moo fi indi simb.
Père Ngom fu mu dëkk?
Père, non, Père Ngom man moom xaw ma fu mu dëkk ndax, mais xam naa lu baree bari ci histoire am yoo xam ne expliqué nañ ma ko. Xam nga, ñun dañoo judd fekk Père Ngom moo fi indi simb. Père Ngom, ay Père Ngom, ay Sadio, ay Pape Ngom, xam nga, Moulay Diallo, ñoom ñooñu mag ñooñu, ñoom Doudou Mbaye di simb. Xam nga, tey tamit soo nee simb, soo nee gaynde, kon gaynde génnul Sénégal, ndax sunu symbole mooy lion. Tey jii soo demee Côte d'Ivoire, am na benn genre festival bu ñuy def, dañuy solo comme ay éléphant, parce que éléphant mooy seen symbole, te ñun fii lion mooy sunu symbole. Kon dañ ko war a valoriser. Valoriser bi ñu ko war a valoriser mooy ñu wàccee autorisation yi, ndax fii ñun dañuy simb, amuñu autorisation de, dañuy simb. Des fois nag Yàlla moo ciy jàpp, police ba ñu ñëw. Des fois nag police ñëw, des fois ñu woo leen ñu ñëw. Policiers yi tamit defuñu dara, seen liggéey rek la ñuy def. Suñu leen woowee la ñuy ñëw, suñu leen woowu nag du ñu ñëw. Wax dëgg Yàlla, des fois ñu simb.
Mais des fois dañuy gis simb yi léeg-léeg day am violence ba nga xam ne daf see am. Ngay gis ni gaynde yi dañuy dóor nit ñi wala ñuy dóor xale yi, wala nit di romb ñu jékki-jékki attaqué la. Loolu mekk benn danger ba nga xam ne tamit askan wi dañ koy dund te wóorul.
Mais simb, xam nga, innovation day am. Simb dafa innové. Simb léegi doonatul simb comme simb bu njëkk ba. Léegi spectacle moo am. Xam nga spectacle lu tax mu am? Mooy simb bu njëkk ba daanoo takk bâche. Simb bu njëkk ba ay ngàlla téere nga daan takk, ay petaaw. Te léegi gaynde yi dañuy sañse ba jekk, maquillage bu rafet, def dessin bu rafet, xam nga, daa di takk bâche, def seen ñaari porte, nit ñi dugg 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 ba fees, ñu dugg ambiance, amul dóore, amul dàqe. Man de dóore ak dàqe, wax dëgg Yàlla, sama début simb laa ko fi fekk, après mu jeex, mais après dafa jeex carrément.
Léegi bàyyi ngeen loolu quoi.
Non, loolu amatul moom, loolu amatul. Violence boobu moom amatul, violence boobu moom amatul ci simb, wax dëgg Yàlla.
D'accord, macha Allah. Ñu gis que trophée bi, mën nañ ñëw ci trophée yi nga xam ne da nga ko gagné fan yi. Boo ko mënee présenté mbokku internet yi, ñu gis ko, nga yëkkati ko ñu xool, nga wan leen ko, ñu won, nga wan leen trophée waa.
Waaw, bii moom.
Nga détaillé ko rek.
Bii moom mooy première édition Battle Sabar Urban Vision bi ñu organisé.
Mën nga ko tekki ci.
Urban Vision benn association la de danse buy organiser ay battle hip hop, dancehall ak yooyu. Xam nga, seen première édition nag, ñu ne pourquoi pas mënuñu ci, bii moom dafa xaw a yàgg nag, moo tax pourquoi pas mënuñu ci boole sabar. Biñ ci boole sabar bi, affaire bi amee, ma dégg ko, xam nga, teelu ma inscrit nag, préinscription bi mu amee teelu ma dem. Bi ma demee nag, ñu demoon doon seetaani ma sama benn xarit, ma dem, ñu ne liste bi des na, manqué na ñaari nit. Ma am sama fitu bopp rek ne damay bokk, ne dem na gel bi bind ma. Xam nga, bi ma demee gel bi ne gel bi bind ma, gel bi daani ma waaw, ma bind la, mu ne ma waaw. Te boobu jean laa sol ak t-shirt. Fecckat yi maa ngi leen fekk ñu sol ay yére olof, ku ne préparé ko. Xam nga, man préparé ma dara, ma ñëw ak Yàlla sunu borom ak sama liggéey nday ak sama barke baay bu baax boobu nga xam ne yoon bi moom moo ñu ci teg. Xam nga, ma daal di ñëw. Bi ma ñëwee dugg, ma def premier passage, daal di génn. Xam nga, ñu dem quart de finale. Boobu amoon na quart de finale. Quart de finale ma dajante kenn, ma gañe ko. Te saa su ne nag, saa su ne ci li may gañe yëpp nag mooy feccum démb. Te feccum démb, ñun génération bii, du ma ci sax génnee sam bopp, dañ ko bàyyi te du yoon.
Ni maam yi daan fecc.
Waaw, ndax man moom bàyyiwuma ko. Man dama ko man dama man feccum démb dama koy wër bu baax, dama koy seet bu baax, dama koy tarbiyu bu baax pour gën ko am. Waaw, ndax ay ku ci mel ni lu ci mel ni faru jar, ñaari gorong ak ay mbabas, xama, ak yaaba yooyu, sama génération bi duñ ko fecc. Mais man Yàlla dimbali na ma ba ma fekk ay mag ñu koy def, ma ci xool di ci jàng ba mën ko. Te ku ma ci jàkkaarloo, ci loolu laa la gañee, ci loolu laa la gañee ba dem final, te santeeg benn booy bu ñuy wax Samba Saw, xam nga, ma gañe ko ci nag. Bi ma gañee mooy bi mooy sama première édition, ma gañe ko. Mu doon loo xam ne daf ma neex trop, ndax li tax ma bàyyi sama lépp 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 lépp, daal di li tax ma bàyyi sama liggéey, bàyyi sama lépp. Xam nga, bii mooy Bi ma gagné barki Demba Ndiaye. Xam nga, bii laa gagné barki Demba Ndiaye. Waaw, bii dama ko gagné ak xol bu sedd guy nag. Bii dama ko dañoo dama dem, ñu ne Mass, comme yow yaa bokkoon daaw, yaa def publicité bi benn te yaa koy gagné te yaa ci bokkaat fecc ci. Ma ne gaayan bi ma jël, sama gaayan bi, sama xarit, sama grand Bill la tudd. Ma ne ko yaa ma ci boolewaat de, waaye dinaa ko jëlaat de. Xam nga, mu ne ma waa bisimilah, ndax woo naa ay fecckat yu xarañ. Ma ne waa bisimilah. Bi ma ñëwee, ñu ne tradition moderne. Xam nga, bi ñu nee tradition nag, sama xel fi dawul daayiwul. Xam naa ni man tradition am naa lu ma ci jàng te mënuñu jéggi, mënuñu tëgg tradition ba jéggi man li ma jàng ci sama xel. Xam nga, Pa Moussa fecckat moom it mu nekk grand bu baax, moom it day jàppale artistes yu ndaw yi. Waaw, mu toog doon jury bi, xam nga, di joxe fecc mu njëkk ma. Xam nga, ma Yàlla def ma ci xare, di ci xare, di ci xare ba dem ba final. Xam nga, ñu jox ma lu ma gën a neex, muy faru jar, mooy loo xam ne xale yi tey kenn fecc ko. Te man jéem naa, fexe naa, man ci xale yi tey ji laa bokk, te jàng naa ko, fexe naa, fexe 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 ba mën ko. Waaw, Yàlla def ma jëlaat ko en tant que Mass Mbaye doomu Médina. Waaw, Médina TV ñëw seetsi ko. Kon tey jii damay am kontante bu baax a baax a baax a baax. Waa Médina, dama leen wax ni am ngeen fecckat de. Koñ bu ne nag am na fecckat. Pikine am nañ seen fecckat, ndax man dafa am foo xam dama fa teg sa mbët, mooy Papa Ndiaye dafa génnee Pikine sigil waa Pikine, Amady Badiane génnee Pikine sigil waa Pikine, Ahmed Thiou génnee Géejawaay sigil waa Géejawaay. Xam nga, Pa Moussa ñëw génnee Parcelles ak Cambérène sigil leen. Ma ne pourquoi pas Médina fii, Mass Mbaye waru fi war a mën a génn sigil waa Médina ba nu ñuy tuddee ñooñu, man ñi ma koy tuddee, te ci tànk yooyu laa nekk, waaw.
Waaye yal na yokk, yal na sax ña la koy ñaanal ci jàmm ak salaam, yal na nekk ay trophée trophée tama doon sa njëglaay. Yàlla bàyyi la fi nga yàgg fi te wér. Léegi sa biir wax ne nga ay mbabas, ceebu jën, faru jar, ñu gis leen tay tamit suñu sër yi dañuy fecc, mooy soxna yi jigéen ñi. Ñu bëggoon nga sànni ci ay kàddu ci ñoom, loo leen di wax pecc mi buñ ko gënee mën di ko yiwal rek, ndax léeg-léeg da ngay dégg problème bu amee sax ñu ne fecckat yi ñoo ko fi indi, ñoom ñooy yàq réew mi, wala ñooy def ne xale yi yenn saay bu ñu defee yenn bêtises yi sax ñu ne fecckat yi ñoo fi indi leen yëpp. Leen loo ci wax?
Waaw, man li may wax ci wàllum fecc mi mooy maanaam damay wax sama génération bi, sama morom bi, ndax sama génération ñun ñëpp ñoo bokk yem. Fecc mi su yàqoo ñun la, su baaxee ñun la. Li ma am li ma leen di wax mooy fecc mi nañ ko gën a defaraat, nañ ko gën a yiiwal, nañ ko gën a jox cër, ndax fecc liggéey la. Ndax sama rakk papa bi tey toog fii nii ci bundu fii nii tey, Babacar Mbaye, moom fecc moo ko yóbbu États-Unis. Teraanga bu mu am fecc moo ko ko may. Man sama baay, lu mu am ci àddina sabar moo ko may. Kon ci ñoom ci sabar la ñu dundalee, ci sabar la ñu màggee ba Yàlla def mu génn fii. Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Xam nga, kon tey jii maanaam fecc mu njëkk ma mi ngi fi de, ñun xale yi ñoo ko nanguwul dem découvrir, te dañ ko war a dem defi ci. Gis nga doomu aadama da ngay nangu jàng. Jàng dafa baax, waaye bul mën ñaar ñett nga jël sa bopp teg sa bopp star, wala nga yëg kaw chaîne nangam feccal ko rek nga teg sa bopp star. Fii kenn du fi star. Xam nga kan mooy star? Suñu borom, ndax moo lay fekk nga toog, ah, mu damm say ñaari tànk, ñu jagat jagadee lay yóbbu la. Kon star amul. Kon na ñëpp wàccee seen bopp. Fecckat yëpp nag laay waxal, yéen ñëpp, sama morom yëpp ak man ak ñëpp, na ñun ñëpp wàccee suñu bopp, dem jàngiwaat fecc mu njëkk ma. Te ku ci dem tànn bi muy jigéen, defal grand boubou bu baax, jël musóor ba takk ca ndigg la. Soo demee soo wàqee wàqe ngéwél, nit ñi dañu xam ne kii la muy fecc mi ngi fecc piir, mi ngi fecc ngéwél, ndax solu, ndax colin baa gën a yiw. Xam nga, ndax solin bi yiw rek dafa baax. Te solin bi yiw man dama koy gis ci quelques personnes fii nii, fii dama koy gis ñu koy def. Ku ci mel ni Nogoy Ngom, Moom suy dem sabar dama ko gis mu def grand boobu takk ndigg li. Ku ci mel ni Asuñaan da koy def, ku ci mel ni Fatou Waré da koy def, Ndégué itam da koy def. Xam nga ak maa ngi gis nag léegi ci côté banlieue bi am ñu bari ñu ci commencé di ci toppandoo ay Asuñaan, di ci toppandoo Jami Gueye, ndax ñoom ñooñu suñuy dem sabar yooyu la ñuy def, te yooyu dafa rafet ci sabar.
Mais baa yi ñuy sol, des fois da ngay gis dañuy sol baa ba des fois da ngay gis loo nga xam ne nii sax ay baa yoo nga xam ne loolu pour néeg la, kenn du ko génnee ci mbedd, nga jiitalee ko wala nga sol su fees bu gàtt, xam nga fecc ak moom sa awra yëpp nekk ci biti. Te li ma la wax léegi, génération bu leen di ñëw, xale yi bu ñu dañuy jàng ci yow pour ñu ci bàyyi xel.
Waaw, yow li nga wax dëgg bu wér péng la, ndax am na ñoo xam ne des fois ñu sol cuissard bu gàtt a gàtt, daal di jékki-jékki fecc, tël seen sër yi, def leen saf. Te man pour man loolu du aaru sabar. Aaru sabar na solin bi yiw, baa bi na egg ba ci suuf. Xam nga ni fecc ma di yiwee, noonu la colin mi wala yiwee, ndax xamu tax sabar dafa riche. Sabar dafa nekk loo xam ne gis nga américain bi ba tubaab bi tey mën nga ko jàngal jémbe mu jàpp lépp, mën nga ko jàngal lii mu jàpp lépp, mais xam nga lan moo leen gën a tëj ci àddina? Sabar bu complet moo leen gën a të. Te ñun dañuy dem tolli place ñoom Pa Moussa ak place ñoom Fatou Waré ak place ñoom Nogay wala ñoom Ndégué wala comme sama yaay Oumou Sow, sama xarit. Xam nga dañuy dem tolli foofu, am na ñeneen ñuy ñëw. Kon génération boobu di ñëw dañ fi war a fekk lu baax, ndax génération bi yéeg nii ñoom dañ fi teg lu baax. Kon ñun ñoom li baax liñ fi teg, ñun loolu lañ war a jël ànd ak ñoom daal di dem. Ñeneen ñi suñ ñëwee fekk ko fi, waaye suñ ñëwee fekk fi tey jii, ngeen baal ma ci parole bi, suñ ñëwee fekk fi taatu neen, suñ ñëwee taatu neen la ñuy def. Ah si suñ ñëwee fekk fi lu bon, ñoom it lu bon loolu la ñuy def. Xam nga ndax xale moom xamul lu dul lu mu jàng. Waaw, man day copier comme man rek. Man ba ma duggee ci fecc, ba ma ñëwee damay copier di xool li baax ma jël, li nga xam ne baaxul ma teg ne le. Waaw, ndax fecc daal, fecc man pour man fecc daal, fecc dafa war a yiw. Ka koy def dafa war a am dignité, am fulla, am fayda, am jom, jox ko gëddam. Su dee góor nga góoreel ko ba mu mat sëkk, ba ñëpp xam ne góor Yàlla pire mooy fecc. Su dee jigéen nag nga jox ko cëram ba mu mat sëkk, waaw, ba ñëpp xam ne kii jox na fecc mi muy fecc cër, waaw.
Cër. Léegi bu ñu ñëwee ci sa diggante ak Wally ak Ouzin Keita, ñu ngi gis des fois da ngay nekk ci soirée Wally wala ngay nekk soirée Ouzin Keita, loolu doo koy boole ñaari yooyu? Xanaa doo nelaw, rab nga?
Non, mais Wally ñun souvent concert lañ fay fecc, ci concert am yu mag yi quoi. Fa amee concert Grand Théâtre, te loolu benn groupe la bu nekk ci boo xam ne Amady Badiane moo ko créé, jël fii nii, jël fee, jël banlieue ba, jël fii, dajale ay xale yu bari, kenn ku ci nekk mu dem ci sa groupe jël fa kenn, ibbi benn groupe bu tudd 10 10 10 10 production. Xam nga 10 10 production pour ñuy feccal Wally loolu noonu, concert Grand Théâtre yeeg yooyu. Xam nga des fois clip am, clip yi su amee ñu jox ñu ko, ñu liggéey ko, ñun ñëpp daje job, daa di koy job, liggéey ko ba mu mat sëkk. Waaw, loolu moom yàqaluma dara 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 ak El Hadj Keita, ndax ku xam Mass Mbaye, Mass Mbaye ak Mass Mbaye bu El Hadj Keita ngay wax, ndax man ak El Hadj Keita du tey. Depuis soirée entrée 1000 francs la, ay bistro, ay midnight. Xam nga man àdduna du neex ba ma kawe ci fecc xeeb El Hadj Keita. El Hadj Keita lu mu mënti mel ci moom laa ne, lu mu mënti mel moom laay liggéeyal, parce que lu ma sonn ci kaw chaîne boobu rek, moom it am na lu mu sonn ci man, muy nit ku baax. Xam nga kon loolu yàqaluma dara. Waaw, mais quant à ci côté chaîne Wally moom, Amady Badiane moo yor xolam bu rafet ak jikkoom bu rafet ak bëgg jàppale artistes yi ndaw yi, moo waral mu dooleel ñu jël fu ne, xam nga di ñu boole ci ay mbiru Wally Seck.
D'accord, ok, ñu ngi leen di nuyu de passage, ñoom El Hadj Wally suñu frère, ñu ngi koy ñaanal. Man ne des fois ñu ne damay sot sotu ma ne, mais doomu jàmbur la, nañ ko bàyyee, ah day liggéey, nañ ko bàyyi. Sénégal dañoo mën a tooñ. Léegi bu ñu jógee foofu, ñu wax ci suñu frère yi nekk Rëbës, mooy Amady Badiane ak kii nu mu tudd Ahmed Thiou.
Natt boobu nga xam ne dafa dal seen kaw, ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla teggil leen ko. Dañuy ñaan rek nañ leen baal rek ngir Yàlla ak yonent bi, ñu baal leen rek. Tey ñu ko erreur la, fu nekk lay jógee. Mais lan nga leen di conseiller pour beneen yoon?
Waaw, fii de, fii Sénégal la moom. Sénégal moom, soo defee ñu wax, soo deful ñu wax. L'erreur est humaine, xam nga. Te Amady Badiane du nit ku bon, xam nga, boroom xol bu rafet la, jantal grand la. Ameth Thiou du nit ku bon, di dafa nekk nit ku baax moom it. Ñoom nag xëy na lii ñu def nii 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 tey, xëy na xale yi jamono ji, maanaam ni dëkk bi demee ak ni mbiru turu ñooñu noonu feeñee trop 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 Sénégal, moo waral tey ñu moo ñam ci problème bi. Mais ku seetaan ñoom seen début, ay ba ñuy fecc ak ndoog Papa Ndiaye, Papa Ndiaye di fecc ak Papa Thione, daan solu sirike ak suke, daan nañ fecc ba def ko, xam nga. Te jamono jooju ñun ay xale lañ, xam nga, jamono jooju ñun ay xale lañ. Waaw, te loolu man moom maa ngi koy rappelé bu baax, xam nga. Kon loolu xëy na nag seen yarama tàngoon nag, ndax Waly moom, wax dëgg Yàlla, su la jàppee ci kaw seen moom, am na fu mu lay yóbbu foo xam ne moom di nga def ba def loo warut a def. Waaw, xëy na nag seen yaram nag moo tàngoon ba tax loolu am. Mais may ñaan tamit, ma leen di ñaan, waaw, ndax ñun seeni doom lañ, ndax yéen a ñu teete ci aar. Amady Badiane moom dafa nekk nit koo xam dafa sori ci man moom, ndax dafa ma bëggal boppam, yéene ma, fonk ma. Soo waxee mu ne Mass Mbaye sama rakk la, sama xarit la. Organisé naa fi tànn biir Waly war a jouer, mu bàyyi jouer Waly ne day ñëw ba pare doo koy dem. Mu ñëw ba fii, yëkkati alalam ju bari may ma. Ameth Thiou, maa ngi fàttaliku ba muy def ay soirée sénégalaise Alizé, ma ñëw di fecc. Su ma ñëwee fecc tak, mu yëkkati xaalisam bu bari may ma, naan man booy ñi mën a fecc dëgg tekkee guñ ci aar, te Yàlla baax na, jàppal dina baax. Kon ñooñu dañoo doon ay exemple yoo xam ne, xam nga, ñun mënuñu seetaan yenn yi quoi. Mais dañuy ñaan rek ñu jéggal leen, su dee lu bon it ñu jéggal leen, te xam ne ñoom bonuñu, nit ñu baax lañ. Waaw, ma bëgg wax tamit ci Waly Seck, ndax Waly Seck moom it dafa nekk nit ku baax de. Barki Seydina Mohamed, nekkul li ma fecc ci moom la de, nekkul li ma jot a liggéey ak moom la, mais Baye Fall pire la. Te doomu jàmbur bul teg ci deram lu ñaaw, ndax da nga am doom te say doom ëllëg dañuy amee ay doom. Xam nga, yow it, yow miy teg ci deram lu ñaaw, xamuloo ko dara, ndax demoo ba këram fekk fekkoo dara, demoo ba këram fekk fa nangam ak nangam ak nangam. Ñun nag liggéey nañu ak moom, xam nañ ko, xam nañ jikkoom, xam nañ yéeneem. Wax dëgg Yàlla, ndax moom man de ci ñi ma jot a liggéeyal boog laay wax, moom moo fi moom la fecckat feccal ba pare, fecc ñun ñu feccal ko ba pare, mu yëkkati 3 millions may ñu ko, lu bokkul ak sunu fay. Moom Waly Seck moo def loolu ci ñun waa This Production. Mu yëkkati 3 millions cash may ñu ko nii ci kaw chaîne, dafa wàcc chaîne bi ci biir coulisses yi, ndax kontaan gi mu kontaan. Kon kii def loolu di jàppale doomu aadama yi, di jàppale fecckat yi, nouvelle génération bi nga xam ne teguñu ñu fenn, xam nga, tey kooku dañ ko war a sant. Wax dëgg Yàlla, man nag xamaluma ko lu bon de, xamaluma ko lu ñaaw. Li ma ko xamal mooy Baye Fall pire la, am na yërmande, bëgg na doomu aadama, fonk na doomu aadama. Waaw, kon nag lu ko waaye bëgg def, na nga ko seet ci baayam bi génn barki Démo Njaay àddina, xam nga xam ne mu nekkoon nitu dëgg, bëgg Seydina Mohamed, xam nga, mu yar ci ay doomam. Waaw, loolu laa am lu may wax.
Papa Thione, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana, Yàlla jéggal ko te yeesal yërmandem ci kawam, suufu Yoff buñ ko denc oyof ci kawam. Ñuy nuyu suñu mama Diago, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko xol yu muñ ak moomeeg ñëpp. Ñu ngi ñaanal famille bi ñëpp, tubaarkalla, macha Allah. Di wax Waly, Yàlla baax na, di courage, dina baax. Looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy damay wax ni waa Medina ñu ñëw jàppale seen doom, seen xarit Mass Mbaye. Ma yor benn groupe de danse, tuddee ko sam papa.
Sama papa def lu ne ci aar, muy kër CTM family, kër Cheikh Tahirou Mbaye family, ñu koy woowee kër CTM family. Xam nga ma nekk fii di ci góorgóorlu, xam nga di woo ñëpp nag, di woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci, autorité keneen ak keneen ak ku ci mën a jàpp rek ñëw nga jàpp ci. May gërëm nag sama yaay ji ma jur, Ndeye Fatou Thiam, moom nga xam ne lépp moom la, ndax moo ko liggéey sama kër baay. May gërëm sama baay bi tëdd ci àllaaxira, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ndax lépp moom la, ndax moom moo ibbi yoon bi. Su dul woon moom tey ñun du ñu doon ay géwél, du ñu doon tey li ñu doon tey ci kër gi. Xam nga may ñaanal Yàlla sama maam ji fi jógee yàggul dara, ami ko liggéey, nga xam ne moom moo ñu yar, moom moo ñu yar, moom daf ñoo yar ba buggul benn doomam, benn sëtam mer, buggul benn sëtam am lu ko naqari. Muy sunu maam di sunu xarit, yàlla na ko Yàlla xare aljana. Mooy gërëm sunu waa kër, sama bàjjen yi, bàjjen Fando yi, maam Ali, Adja Mbay, Mari Mbay, ñoom ñëpp, keneen ak bàjjen yëpp nag, ndax ñoom ñëpp saa ñu commencé di répété fii, ñoom ñëpp ci jàpp, di jël seen alal di ci def, di ñu jëndal ay ndox, di ma dooleel saa su ne. Sama frère yi, ñoom Alaaji Fay, Ban Ndiaye, Tafa Ndiaye, xam nga Mambu naa, ñoom ñëpp fii gars yi, ñoom dañ may dooleel nag. Wax dëgg Yàlla, ngéwél gi yëpp dañ may dooleel, ba ci ay Baye Demba Rich ñaa, xam nga sama rakk pap bi nekk fii, Babacar Mbaye, ndax moom dooleel nit rek weesuwul chaque année nga jëlee ay américain États-Unis indi leen ne ma jàngal leen, te moom moo ma dàq li may def fuuf, ma jàngal leen, xam nga mu yëkkati alal ju bari jox ma, xam nga ak Mohamed Gueye bu Angleterre, moom it noonu lay def ak man. Maa ngi kontaan nag ci waa Medina TV, di bég ci yéen, di leen ñaanal télé bi yàlla na doon télé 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 ci barke Seydina Mohamed, ndax ñun amuñu lu dul Medina, yéen it amoo leen lu dul Medina. Kon lii nii su amee biir Medina ba saa su ne ndaanaan bu ne biir Medina ngeen feeñal ko, ngeen yëkkati ko, di ko fésal ci àddina, kon ñun amuñu seen fay. Kon Yàlla mi am fay, yàlla na leen Yàlla fay ci barke Seydina Mohamed. Ismaïla kii moom sama gaayan la, sama xarit la, maa moom dañuy déggoo, dañuy waxtaan WhatsApp nag. Wax dëgg Yàlla dañuy waxtaan WhatsApp, te mu nekk grand bu baax boo xam daf may dooleel. Ku ci mel ni Saliou tamit noonu la demee, ñoom dañ may dooleel moom saa su ne fu ñu ma gis rek wala ñu may waaj a organiser benn affaire rek dañuy ñëw taxaw, ndax am na lu ma doon waajal fan yële, xam nga faf Yàlla dëj am fi moo tax mujj ma ko def, mais incha Allah ñi ngi ci kawam. Après tabaski bi dañ ciy doxaat waxaat ci mu doon tànn biir bu rëy bu ñu war a def. Dañoo def simb si mu de mu après mu des tànn biir ak benn concert sabar bu ñu bëgg organiser, lu musul am Medina, concert sabar moom lañ bëgg organiser fii biir Douta Seck incha Allah.
Xanaa boobu 100 sabar ngay indi ak 100 tama ku ma fa dëgg ne ma massa ay ca mi ngi noonu. Kon suñu maam bi nga xam ne moom moo fi wàññeeku barki démb ak suñu papa, ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp yenn xëppee àjjanay firdawsi. Di nuyu waa kër gi yëpp, ah sama bàjjen boobu sant Ndooy maa ngi koy nuyu, di nuyu waa kër gi yëpp, di leen jaajëfal ci dalal bi, neex na macha Allah tubaar fakàlla, yenn fi jàmm sax. Di leen ñaanal également mas Yàlla yàggal la fii te nga wér, ah lépp li ngay wut ci aar bi Yàlla defal la ko ci barke yonent bi tedd bi, sa barke waajur dal la ci barke yonent bi. Ñu waa Medina TV ñu ngi lay jaajëfal, ñu ngi lay jox dig daje, xam naa beneen yoon incha Allah. Ñu ngi leen di jox dig daje suñu mbokk internet yi, beneen émission ak beneen thème ak beneen invité fii ci Medina TV seen télé. Merci beaucoup.